Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Jotaay làmb tey nag ñu dalal Bébé Bismi gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy booy Géejawaay boobu noonu nga xamante ni su bëree mu neex, bu feccee mu neex, wanati boppam, muy Baye Mandiaye. Bébé Bismi nag après combat bi am na lum ñu ñamaloon tuuti, mais nag pour yaatal dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi nga xamante ni moom la ko gaa yëpp di waxee. Bébé Bismi, maa ngi
Ooy, maa ngi lay ziar Fatma, di la bëggee, di la ziar, di ziar ñëpp, di bëggee waa Cambérène, di ñaanal sama sëriñ, yàlla na fi Yàlla bàyyi mu gudd fan am wér-gu-yaram, di ñaanal sama xalifa sëriñ Ablaye Thiaw, fi mu tëdd Yàlla gënal fi mu jugee, di ñaanal sama yaay, yàlla na fi Yàlla bàyyi mu gudd fan am wér, ñaanal bépp mboolem jullit néewi lislaam yëpp, di leen ñaanal fi mu tëdd Yàlla leen gënal fi mu jugee, di ñaanal sama pap fi mu tëdd Yàlla na gënal fi mu jugee, di ñaanal axlu bayti rasul gi yëpp, di ñaanal axlu làmb, di ñaanal Cambérène, di ñaanal ñëpp.
Bébé Bismi, très rapidement dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité sa diggante ak ki nga xamante ne Baye Mandiaye. Mu nekk combat boo xamante ne dafa am loo ma waxoon, dag na ma su ma bëree ak moom ba pare dinaa la wax lan moo tax ma jël ko. Loolu nga ma waxoon. Combat sa combat ak Baye Mandiaye, ndax ñu bari dañ ne mënoo dugg géej waaye duggaat fa bëreeg seeni ténor, nga jël booy bu fa gën a ndaw, lan moo tax loolu?
Waaw, làmb des fois xam nga rek, làmb moom ku si nekk ak sa yoon quoi. Ku si nekk mën nga bëgg a bëreel diw mais doo bëreeg moom. Ku si nekk ki Yàlla dogal sa carrière da siy bokk, da siy bokk. Xëy na Yàlla boole woon moom sama carrière da siy bokk, dama war a bëreeg moom, moo tax ma bëreeg moom quoi. Yeah.
Mais am na loo waxoon, soo bëreeg moom pare di nga wax lan moo tax nga jël.
Waaw, li tax ma jël ko mooy lenn, moom mi ngi def ay preuve am, xale la, bëri na, daanoogul, xam nga, te mi ngi def ay preuve am, te xam nga te man gis naa ne làmb boole nañ te war nañu mën a bëre, moo tax ma jël ko. Te moom bëgg na combat bi, man bëgg naa combat bi, mu wan ma yar nag si combat bi tamit, moo tax ma jël ko. Mais su ma wonoon leneen tamit du ma ko jël. Man am na mbër loo may won du ma jaay yeneen, du ma la jël, du ma bëree ak yow. Yeah.
Ñu bari ba nga ko jëlee dañ ne combat bi risque la si yow, te risque boobu dafa ñëwaale, ndax gis nañu Bébé Bismi mënoon naa am ñeneen ku dul Baye Mandiaye. Am ñu ne promoteur bi moom moo tax combat bi mu la jox, ñu ne Fallou Ndiaye bu doon beneen promoteur la du la nangoo teg Bébé Bismi, du la nangoo jox Baye Mandiaye, mais Fallou Ndiaye moom moo tax nga jël combat bi. Ñu bari après dégg nañ wax yooyu noonu, loolu tey soo koy dégg lu mu lay def?
Waaw, boo xoolee Fallou moom xam na si dara moom, parce que man maa nekk carrément bëriwuma ak benn mag, man damay bëre xale yu saf, xale yu saf sap. Man maa ko wax loolu si boppam, parce que man am na yeneen mbër yu ma doon proposé, mais man sama jëmmi bopp man maa bëggul jël lu yomb. Man noonu laa mel, sama nature la si lépp. Boo duggee, boo demee fi ma dëkk, da la koy wax, man sama dara man jéew ma dugg si dara lu yomb. Yee, man maa ne bëriwuma ak benn mag, ku may bëreel sama morom lay doon, ñu tolloo wala sama naataango. Te benn affaire dafa am, gars yu bëri dañoo jàpp ni booy nii mooy loolu. Booy boo xoolee, billahi wala ñoom ñëpp ñoo mag, barki alxuraanu karim. Dafa naan Yàlla moo koy def si ni benn jëm boo xam ne da ngay yaakaar ni kii moo damaa teel a bëre, teel a am fit nag, os ñeme lu metti. Boo xoolee ñi ma bëreel ñëpp si làmb ñoo mag, te bi may bëre ay ñoom ñagas, ay ñoom Pablo, ñoo mujj si làmb fuuf. Mais damay xool doyo bi mu toll ak boobu ni ma tolloon, dama naa leen jox leen moom mën naa, parce que loolu laa gëm, looloo nekk si man, te boobu léegi looloo nekk si man. Yeah.
Baye Mandiaye am benn wax bu mu la waxoon, ñu gis ni dafa am ñetti combat: sa combat ak Ada Fass, sa combat ak Papa Boy Djiné, sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandiaye. Sa combat ak Ada Fass dem na benn instant boo xamante ni am ñu ne Bébé Bismi ñemeetul, amul fit, ndax gis nañu combat bi ba tension bi commencé, ñu gis ngay def va et vient. Combat bi fa mu jeexee ñu ne ñàkk fit moom moo tax combat bi nga daanu. Sa combat ak Papa Boy Djiné gis nañu nga reculer génn, gars yi ne da nga tapet. Nga ñëw sa combat ak Baye Mandiaye mu gën a pire lool, dem nañ benn instant sax gis say supporter daw, xam nga di génn stade bi. Ñu bari na Bébé Bismi mën nga bëre mais da ngaa amul fit quoi, c'est que da ngay gaaw a ragal say adversaire. Loolu lan nga ciy tontu?
Loolu de xam naa, yaakaar naa ñi koy wax dañ maa xamul quoi, ñi koy wax dañ maa xamul. Wallahi azim, man si àddina boog, si àddina amul lenn la xamante man dinaa ko ragal sama àddina. Bo déggoo li ma la wax, déggoo si àddina laa amul lenn loo xam ne dama koy ragal si àddina, wallahi azim. Yaakaar naa ni ku ragal boo doo war a bëre Ada Fass ba sa combat ba sa suba ga, ba sa suba ga laa ak koñu Ada Fass ne mel, ma dugg ba si biir koñ bi.
Mais loolu mën nga am fit, mais ci biir combat bi sa fit bi ñu ne lañ yóbbu.
De dama la wax, dégg man si biir géew laa la wax, wallahi azim, suma combat yi ma perte yëpp sama fit moo ma ko ñàkkal. Mais combat yi nga xamante ni damay sóoraale ni kat carrément kat mbër bi boo ko meloon ni ko ragal doo ko daan, damay ñëw daan jàll bu rek, parce que man chaque jour saa yu ma sama combat ñëpp dañ ma ko daan wax da nga nemee jël risque.
Parce que man dama yàgg dëggal sama bopp sul ne moo dama jëm sax ma xoolaat sama bopp nag, xam ne man mii kat carrément lamb du affaire de jàmbaar, du affaire de guerrier. Da ngay mën li ngay mën nga denc li nga mën ba dara fekk si la fi ba nit tànt dal sa pièce. Loolu la, foofu la làmb tollu. Mais man ku naan làmb man dama ragal, ki daan ànd moom kese di dem mbapat, man kese maa daan ànd dem mbapat. Wallahi azim, sama copain xam nga fa lañ jegee ni maa ngi si mbapat bi, damay war a dem ba final, ma doog leen woon yéen ñëw leen, maa war a finalu, ñu daw fekk si ma fi. Wallahi azim, man sama àddina amul leen lu may ragal. Man su ma toogee ñu naan man moom.
Mais loolu da nga koy dégg parce que ñu bari dañ ne tapet nga léegi, surtout sa combat ak Baye Mandiaye. Dañoo dem ba tey say supporter bu ñu génnee, xam nga gedd di dem ngay bëre bañ naan la ñëwal bëre ñëwal. Lan moo tax combat bi gis nañu sa façon bi nga bëree, façon bi nga bëree moom bi xam nga ni baaxul. Yow sax nee nga da nga am blessure.
Man samay supporter duñu wax tapet laa fi ma dëkk. Ñoom boo leen waxu tapet duñ ko wax, non non. Peut-être nag xam nga làmb moom ku si nekk ak ni ngay gisee, mais ñi ma xam ak ñi ma dëkkal duñu wax man tapet laa mukk, wallahi azim.
Sa combat ak Baye Mandiaye ni nga bëree ñëw si.
Waaw, sama combat ak maag Baye Mandiaye, man dama nekk mbër ba xamante ni ragal du def loolu li ma def nii. Am blessure boo xamante da ngay leen yow mënoo sax taxaw si géew, nga jaayante bañ a fomba combat bi. Dama jaayante combat bi, ma xamal leen kontaagu ma, boo bëggee dégg dëgg. Kontaagu ma ba ma doon fekk noonu salle. Su ma ñëwee salle xam nga laay def, poli laay def wala mu épaule, loolu kese laay def. Jaayante làmba ji, kontaagu ma, defuma dara, manuma sax kii mooy loolu. Am blessure boo xam ne manuma kii, ma jaayante ñëw bëre si. Man ñetti combat yoo xamante ni laa la wax nii, ñetti combat yoo xamante ni am naa blessure yoo xamante ni dama ñëw dama ko bëre si. Loolu bu doon ragal doo ko bëre si. Benn maa combat maag Zal Bambay, Fallou Ndiaye du ma bàyyi ma fen. Combat dama ñëw sama loxo bi déboîté wu ba neew ba mënuma bëre, ma ñëw wax ak moom, ma ñëw mun ma bu fexeel sauver journée bi, dama ñëw jaayante ñëw bëre daan. Combat maag Papa Boy Djiné, sama genou bi dafa déboîté wu ba neewi, dama ñëw fexe sauver journée bi ñëw bëre daan. Combat bi tamit c'est la même chose, ma ñëw tamit Yàlla xañ ma par avertissement, dama koy nangu. Parce que xam na moo tax man fa laa doon xeebee sama bopp wala ma gën a doyadil sama bopp, ma ñëw ñu daan ma si manière, ñëw jàpp ma daan ma.
Mais est-ce que tey sauver journée yooyu noonu, promoteurs yi nekkuñu ñoom dañuy def le tout pour sauver seen bopp? Est-ce que yow tamit waroo woon sauver sa bopp? Ndax gis nga da ngay gis nee nga da nga am blessure. Sa combat ak Baye Mandiaye da lay leer ni boobu yow da nga ko waroon a gagner. Quoi qu'il se passe, da nga waroon a bare, da nga waroon a gagner combat bi. Xam nga fépp foo mënti jëlee victoire da nga ko war a am parce que da nga daan ay ténoram. Tey nga bëre ak moom nangu woo taxaw. Ñu gis ni dem nañ benn instant dafa mel ni Baye Mandiaye moo def lépp. Est-ce que tey yow promoteur bi ni mu defee pour sauver journée waroo woon def loolu pour sauver sa bopp, xam ne combat bi waruma koo perte?
Waaw, dégg man benn instant boo xoolee maag Baye Mandiaye ba leen 10 minutes may doog a xam ne may doog a commencé doog a reculer, parce que dem naa première 10 minutes yi fexe naa jaayante ba génn. Benn instant nag dem naa ba mënatuma, man sama tànk mënul taxaw, moo waral ma def loolu. Mais defuma pour ragal wala ma reculer pour non non non, parce que man li ma gëmoon mooy li ma jaayante ba tollu foofu noonu. Man jaayante naa li nga xamante ni li si ëppoon solo, première minute bi mu ñëwee man fexe naa garder sama bopp bëreeg moom. Première minute yëpp man maa bëre, maa def action ba même blessé bi sax man maa def action. Saa ñu jàppee action bi si man lay jugee. Moom lenn lay def, moom bu taxee si digg ak géew bi man, parce que man dama am blessure, war ma taxaw si digg géew bi di bëre. Man nit man maa moom expérience yi du yow la koy defal, yow yaa koy amal sa bopp. Man xam naa sama blessure bi tey jii man waruma taxaw si digg géew bi di bëre.
Moo tax nga jël sa saako yi ndayale ko sa bopp.
Non, ma ñëw ba si, du ma ñëw saako, damay ñëw ba si diggante saako nga xamante ni su ma leeree ni man ma amatuma appui pour taxaw, mën naa génn. Comprendre nga li ma la wax? Mën naa génn. Man expérience laa bëree combat bi.
Kon xam nga ne woon ni combat bi par avertissement day jeex.
Man xam non, dama xam ne man fii ba suba man du ma daan, parce que man su ma suñu takkoon sama ñaar loxo sax mënu ma daan. Man gëm naa loolu. Parce que man li nekk si man laa wax. Wallahi azim, man làmb su ma ñëwoon tey, dama la jox exemple, làmb su ma ñëwoon tey ni du ma daanu si làmb, mbër mënu maa daan si làmb, mënu maa def loolu lu ma bëggul def. Mais man damay ñëw chaque jour pour bëre. Mais nag boo gisee tey lu tax bëréew ma, dama am blessure, moo tax ma am droit bëree noonu. Làmb, xam nga li ma la wax, làmb te man tey su ma doon ragal tey du ma ñëw si làmb ji, du ma ñëw si làmb ji. Wallahi azim, amul fenn fu ma taxaw tey. Képp ku may ñaan te man ay kilifa ñoo may ñaanal nag, ay borom baate ñu Yàlla may. Wallahi azim, fu ma taxaw laa la te ni ma combat bi dafa dëgër si yow, ni ma combat bi boo si génnee jàmbaar ngay doon. Wallahi azim.
Kon loolu tax yow nga jaayante ko.
Non, déggoo li wax, man bi ma ko waxee ñi ma àndal, ñi ma sama cumbukaay, barki alxuraan, kon Yàlla mu amati ndam si àddina. Wallahi azim, vocal yaa ngi fi, audio am na, audio yoo xam sax mën na sama téléphone, mën naa ko teg si mooy maaraa yoo xam ne ma wax ni ma làmba ji, ah, gisuñu sa ndam, te dëgg la, gisuñu sama ndam.
Yow nga fexe pour sauver sa bés.
Ma ne que gisuñu sax, mu ma ne te ak blessure profité nga reporté combat bi, ñu jëm si def yoo xamante ni après di nga man leen combat bi jar dara jarul ma koy reporté. Man que dinaa dem te dinaa daan, te loolu laa gëmoon.
Mais est-ce que tamit lu ñu la ko wax loolu tax tamit ngay daw? Est-ce que nekkul loolu?
Du loolu, man sama blessure moo tax mënuma taxaw pour bëre. Sama blessure moo am na noonu nu mu doon dëggalee boppam, mënoon na am dara si man si biir làmba ji, mais daf ma sóoraale moo tax.
Baye Mandiaye daa sóoraale ak li fa def yëpp.
Baye Mandiaye la combat bi, man dama bëgg Sénégal ñu jël combat bi taxaw seetaan ko carrément. Combat bul fàtte, combat am nay jàppante de. Man leen la mooy affaire leen la Sénégal bu arbitre sifflé damay arrêté ba saa yu taxaw, mais saa yu ñëwee dañuy taxaw foofu bëre. Mais ba léegi man jéggilu ma sama bopp saako yi.
Dañuy bëre. Te boo xoolee jéggil naa ko, bëre nañ ba ma génn, bu mu génn saako deux fois yoo xam ne arbitre jox ko avertissement.
Mais yow génnoo, yow yaa doon génne sa bopp nag.
Man de, man benn yoon laa fa génn, benn yoon laa fa, mooy dernier génn bi, benn yoon laa fa génn wax maa génn sama bopp. Te loolu si biir bëre dañoo bëre action ma rotation génn, benn kase laa fa di génn. Mais amul benn wax damaa arrière ba génn saako yi. Waaw, mais bu indee poids andi doole te utiliser ko te jariñu ko dara. Man dama wàññi poids combat bi. Man dama jëloon masse avant combat, mais bi ma amee blessure la sama lépp man mooy loolu si lu bari mënatuma ko si làmba ji. Lu bari mënatuma ko si làmba, dama boole ak sama gëm-gëm. Xam nga, boole ak li ma gëm sama bopp daal benn côté, waaw.
Waa Jàmbaar Wrestling Academy, est-ce que ñoom xamoon nañ da nga blessé te ak tamit combat bi, est-ce que foofu nga ko préparé?
Combat yi fa laa ko préparé, mais ñoom si biir contact yi, man contact naa ak ñaari jours yoo xamante ni dama blessure bi dafa yëngatu foofu noonu, mais su yëngatu rek damay arrêté. Mais après nag si leen commencé arrêté contact bi, su ma ñëwee damay cokki cokki daw noonu tàngalu yooyu noonu kese, waaw.
Am ñoom gisuñu leen.
Ñu tax?
Gisuñu leen.
Gisul, ah, ñoom ñoo xam lu tax ñëwunu, man xaw ma, comprendre ma. Mais man ku si nekk, man li ma waroon doon naa def entraînement, doon naa def lépp, mais bi combat bi jeexee ba léegi dégguma si kenn, kenn woowu ma, man tamit demuma fa, waaw.
Man jàmbaar nga nekk.
Man jàmbaar laa ne, amul kenn ko yëkkati na téléphone am woo ma, man tamit dew ma fa. Waaw, man tamit toog naa jàpp sama ñaam te dama am blessure tamit moo tax dew ma fa. Mais xam nga mooy loolu quoi. Ku si nekk, waaw.
Balla Diouf moom moo fa nekk, Franc ak ki nga xamante ni ay ñoom Gora Sock ñoo lañ daan gis, ñoo lañ gis jàmbaar, ay ñoom Papa Sow. Tey Papa Sow moom yow moom mooy seen kii leader, ñoom woowuñu la, indiwuñu la, ñëwuñu sa kër.
Waaw, loolu am na tamit, loolu am na, mais moo mais sama coach si ñëw na, sama coach si ñëw na, yaaram ñëw na, Loto ñëw na sama kër, Dame Cheikh ñëw na sama kër, waaw.
Mais est-ce que yow combat bi wax nga leen ko?
Waaw, man combat bi si kii bi laa ko pare, ñoom ñoo ma pare, ñoom ñoo ma defal lépp.
Est-ce que combat bi ñoom d'accord nañ pour?
Waaw, déggoo la, man avant maa jël combat yi, man ku si ne dama la woo laaj la, dama la woo laaj la. Balla Diouf bi ma ko woowee laaj, dañ ma ah ku dee comme li la kii jox baax na de, moo gën nga toog di xaar combat yi xamante ni ñëwagul, jëlal. Ba si Papa Sow tamit c'est la même chose, ñoom ñëpp ku si ne woo naa laaj la man avant maa jël combat bi, te si équipe laa ko préparé, ah bi ñuy préparé combat Papa Sow Siteu ba combat bi ni mu jeexee ba lépp, waaw. Amul benn jour boo xam ne teggi naa ak sama tànk si équipe bi, yëpp fa laa ko préparé. Mais làmb nag xëy na noonu la, ku si nekk ak ni ngay gisee ak yooyu, mais man tamit dama nekk doomu aadama, du ma jàppal dara doomu aadama, te du ma xool si doomu aadama lii la ma Yàlla dogal si man. Man du ma xool lu nit di wax nii ak nii, non non. Man li ma gëm mooy li war nekk si man ak li ma war a def si man la concerné, te maa ko war a def, te man la war a mën a jariñ, man loolu laa gëm.
Est-ce que nekkul ñoom tamit buñ ñëwoon dañ la wax ni ngay bëree, est-ce que tamit ñoom xawuñu la manqué tuuti nday ñoom ñaa ne nii nga war a bëree wala nangam, te tamit da nga dëkk Parcelles?
Waaw, déggoo la, man kese maa daan dem, man kese maa daan dem di bëri ji mbapat, di jël ay tournal. Dama daan dem mbapat man kese laa la wax, jël daan mbër yi fa nekk yëpp, man kese kese cundub, te aw ma conseil, aw ma dara. Bi may ñëw di arrêté, man bi may jaayante di ñëw di arrêté écurie Cambérène laa ñëwoon, fekk ma fa benn mbër, fekk mbër yëpp a bàyyi, ma ñëw ni carrément damay yëkkati turu écurie bi, ma ñëw jaayante ba jaayante ba fësal sama bopp. Ci boobu man kese, c'est boobu xale laa, xam nga, gëm sama bopp. Ba si gëm sama bopp boobu man si laa nekk ba léegi, man ak fépp fu ma mënti nekk, su ma doon dem làmba ji man kese sax, sama papa ma combat ma Papa Boy Djiné, ànduma kenn sunu ay écurie. Déggu la, man làmb man kese mën naa dem stade, wàccal sama bopp si biir géew, man kese bëri dem ñibbiwaat. Wallahi azim, man loolu awma problème boobu, parce que man lenn mbër mënu maa jaay leen si biir stade, mënoo ma jaay banditisme, mënoo ma jaay dara wala leen looy tax ma ragal wala ma faay la. Man sama fii amul ragalukaay, jëmu ko tiitukaay amu ko. Man su ma dee dem din, man bokkuma ak mbër yi dem din di ànd ak contestant. Man su ma dee dem din, man kese maay ànd dem entraînement, sama entraînement dem ñibbisi. Amul benn mbër boo xam ne may naa la kanam nga xam foog may rombee naa ma lii ak lii ak lii. Man li nekk si man, si man la ne, sama gëm-gëm la. 10 personnes dama leen jaay sama baxet, man noonu laa mel, sama nature la. Yeah.
Mais commencé waatoo goo jàmbaar?
Waaw, commencé parce que sama blessure dañ ma wax 4 mois laa war a toog. Waaw, def naa ko rajo, def naa ko lépp, 4 mois laa war a toog. Jox nañ ma ay garab yi moom dañ ko waroon fixé sax, mais fixé wuñu ko, mooy loolu. Mais nag ku xamul nag da ngay wax naan Bébé Bismi dafa waroon yokk poids, mais boo xoolee man avant combat bi, ku gis sama yenn photo yi da ngay xam ne man dama jëloon masse bu baax bu normal, dama pare woon làmb, dama ko gëmoon. Te wallahi azim li nekkoon si man bu doon moo continuer, bu arbitre sifflé du ma jàkk, du ma taxaw ak booy bi. Wallahi azim daanu ma, am na ndam nag par avertissement, ma koy wax, xam nga di ko wax félicitation, mais daanu ma.
Foo jëm ko?
Fi ma jëm mooy instant man damay toogaat xaar, parce que man instant nii pare waatu ma pour bëre nii moom, wax fa dëgg Yàlla.
Damay defaru.
Damay defar, waaw. Ndax bi ma paree moom am na ñu ma woon doon ma waxal ay combat, mais dama leen bëreewu ma. Dama am blessé boo xamante ne faaw ma defaru, xoolaat sama bopp, defaraat sama bopp nag, amaat beneen melokaan wax dama ko war a ñëwaatee si làmb. Mais nag pour ma ñëwaat si làmb tamit, pour ma ñëwaat bëriwaat, xam naa du yomb, du gaaw, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy, xam nga, di jéggalu samay supporters ñëpp, di jéggalu ñi nga xam ne dañoo sonn si man ak ñi nga xamante ni, xam nga, guddeeg bëccëg ñooy nekk, ñi nga xamante ni sama xarit yoo xam ne ay booy la, ay xale yaa xam ne xale yu ndaw, guddeeg bëccëg ñooy nekk sama kër la ñuy nekk ba benn heure bi ñu dem tëddi. Ñooñu, xam nga, ma leen sant di leen gërëm bu baax, di gërëm sama benn xarit boo xam ne Mame Mbaye Niang.
Ñaa kenn ku may àndal ko kenn la si man. Sama lépp la, sama dara nëbbu, sama dara réeru ko, sama lépp, lépp lu ma dugg mi ngi si. Wallahi azim, xoolul lu ma am ak lu ma ñàkk. Moom li mu xool mooy sama avancement rek la xool. Day ànd ak man te Yàlla tax. Xam nga wute boo ko nag ña xamante ni chaque jour ñu ngi xool naan ah mbër yi kat, am na ñoo xamante dañuy nekk ak mbër, maanaam dañuy dëkk ak mbër si koñ, mais chaque jour dañ naan kii xool li mu am. Non de, dañuy xool, dañ naan xool kii li mu am, kii buñ ko kii pour lan maam boog. Waaw, maanaam naan ku la ñee, waaw, ku la ñee, waaw, ku la ñee du la doole. Voilà, ñoom loolu la ñuy jàpp moom, parce que man dama nekk ni kan dama bëgg sama bopp, man du ma xaar du voilà.
Français nga moom.
Waaw, man du non, du question français, man dama nekk ni ko dama bëgg sama bopp te dama gëm sama bopp tamit. Du ma xool nit bu may xoolee ba may yërëm wala may ñee, man xalaatuma loolu. Du ma taxaw si kenn di la sukk naan la lii wag lii wag lii. Lu ma am sama ñax moo ma ko may.
Parce que léegi giñ nag femme yi.
Non, man moom femme yi moom loolu doxuma si quoi. Man nag du ma nëbb femme yi solal nan man, parce que man moom dañ may lijjanti quoi, mais man lijjanti wu ma leen, loolu am na moom.
Sonal nañ.
Waaw, dañ may lijjanti waaye man lijjanti wu ma leen, loolu am na.
Kon ñaan femme.
Ah non, du question loolu sax, Yàlla moo koy def si, Yàlla mooy def si nit ñi nga xamante bu ko nit jigéen da koy sopp, xam nga, bëgg xam mu jaral ko lu ne. Mais wallahi azim, Yàlla def na ni man loolu du sama yite te soxaluma, ndax bu loolu sama yite mën naa si am lu si ñeneen di am, man mën naa ko si am. Man su doon sama yite la, wallahi azim, mën naa ko si am, parce que gis naa ñoo xam ne ay borom daraja la te lu ne, mais man gëwuma loolu, wallahi azim, parce que man sama dignité moo ma ñor ak sama gëm-gëm. Parce que nit ki nag boo ko gisee si kiiwam rek mën nga ko gisee lu ne, mais boo tant que duggoo ba si biiram mënoo xam lan moo nekk si moom. Yeah.
Sa benn rakk maa ngi koy nuyu, sama xarit la.
Kunta. Cheikh Kunta.
Waaw, moom la.
Waaw, moom la, waaw.
Baax la, maa ngi koy nuyu bu baax.
raq la Sama raq la, ñoo bokkoon ndey ak baay, mooy sunu caatu kër. Waaw, moom sama raqal bu sës si man rëkk, lépp lu ma nekk mi ngi si, samay mag yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn daal, ñëpp. Waaw, di gërëm sëñ Modou tamit, sëñ Modou ak raqam ndëri, ñoom Mbaye Sarr, ñoom Alsane Sarr, ñoom ñëpp, parce que ñoom dañuy sonn si man, wallahi azim, dañuy sonn si man. Am na ñoo xamante dama ñoo fooxandoo ba ñuy xale di ànd guddeeg bëccëg, mais sonnuñu si man comme ñoom ni ñuy sonnee si man. Ñoom tooguñu fenn di ma wili pande wala ñu may kii wak nii, non, fu ñu toog sama der dafay set. Ñoom fu ñu toog dañ may setal, fu ñu toog dañ may jëmmal, dañ may kattanal, dañ may fulal. Xam nga ñooñu nag maa ngi leen sant daal, di leen gërëm, masala.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.